Takk der yi ña nga fa di def seeni liggéey, mais comme li ma wax, population bi dañu am seen wàll. Xoolal par exemple di nga nekk benn quartier, gis ay doomu réew yoo xam ne dañu jógee fële ñëw. Xam nga nit ñi, par exemple la location bâtiment. Da ngay ñëw am Abdou Mbaye nga jóge fële ñëw ne la bâtiment bi ña, appartement bi ñaata nga koy louer? Mën na la 500 000, mën na la fay naa la un an wala 2 ans. Nga kontaan tëb. Ba pare ma nekk ci bâtiment bi, barricadé wu ci ba man li ma ci def, yow amoo ci benn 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 lisibilité. Loolu xeetu insécurité la.
Ak léeg-léeg naan du ma louer Sénégal, ay étranger laa koy jox.
Voilà. Baa nga gis kenn ku jógee fële ñëw installé wu sa quartier, xamoo fu mu jógee, xamoo lu muy liggéey, xamoo lu mu indi, nga toog ne tekk, waxoo dara. Ba affaire bi, comme ni may wax, mën nga wax ne yow mën ngaa mucc ci dara, mais xamoo yow sa doom dina ci mucc wala sa jarbaat dina ci mucc.
Mais nag xam nga liggéey bi du yomb. Xam nga, c'est comme li ñu daloon ci mbas mi, ñu ñëw di wax nit ñi ci jàngoro ci amuñu éducation à la santé boobu daa xawoon a des. Nit ñi, il faut ñu leen jàngal éducation à la sécurité aussi, il faut ñu def ko ci réew mi.
Waaw, en tout cas sécurité moom mbirum ñëpp la. Du mbirum takk der yëpp. Population yi dañ ciy jàpp, ñëpp ci jàpp. Ku nekk bay ci sa waar. Ñu mën a sécuriser Sénégal, incha allah.
Incha allah. Moo commandant, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, Mbengue.
Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm di leen.
Jërëjëf. Lieutenant colonel Abdou Mbengue la ñu àndaloon, mbokk yi, commandant Légion Ouest gendarmerie nationale. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci loolee munu may ci jot gi ngir waxtaan, ngir leeral, ngir ba tey ni ñu ko waxee kaaraange askan wi yëpp. Ñu wéy ci waxtaan wi ak bi yoon sëñ Ndiaye, monsieur Ousmane Ndiaye, psychosociologue la. Sëñ Ndiaye, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay fay.
Ñu ngi waxtaanee askan wi ak ndaw ñi, rawatina ku gis keroog li nu génnee ci Mermoz gi, jàpp ancienne piste bi wala Wakaam, ñu baal ma bu fekkee tooñ naa ci benn gox ci wàllu tur, waaye daal ci bërëb boobu la, ancienne piste bi, 800 personnes déjà. Mais loolu da jar na tiit. Lu tax ñu toll foofu penc mi ci jeunesse boo xam ni tey jii xëy na bu defar woon mu gën fee baaxati pour un pays buy aspirer à l'émergence? Waaye xam nga ni xale bu ne ca cinébar gaak agressé ak jaasi, kooku amul njariñ pencam.
Waaw, loolu de dëgg la moom, te raglu na tam. Parce que loolu soo ko gisee moom, defe naa di nga tiit. Ah mais El Hadj.
Oui.
Sénégal lañ nekk. Xale yooyu, man bëggoon naa commandant préciser seen nationalité. Parce que suñ déggee wax ji dañuy defe ne ay doxandem rek lañu. Mën na am tam li ci ëpp di ay doomu Sénégal.
Mais loolu la ñu wax de ñoom, nga baal ma Ndiaye, nee nañ ay doomu Sénégal, waaye dafa am ay étrangers yu ci rax. Mais ay doomu Sénégal, waaw.
Ah voilà, dina am ay étrangers yu ci rax.
Yu ci nekk, yu ci nekk, waaw.
Mais li ci ëpp ay Sénégalais lañ kon. Bon, donc doomu Sénégal bu jógee ci ay région, peut-être sax Dakar tam, ñëw di dund dans ces conditions là. Nga foofu ku fa mës a dem gis nga ne ay mécaniciens ñoo fa nekk, am na ay population yu leen rax seen biir foofu, mais soo ko seetloo bu baax, dafa doon population yoo xam ne dañoo néew doole, bokkuñu ci dara, boolewuñu leen ci société bi, boolewuñu leen ci benn activité bu normal. Ñooñu kon nag dañu jéem leen a justifier de. Mais dañoo néew doole ba nga xam ne liñ desee mooy sàcc, agressé, tux yamba, sinébar, façon sinébar bu nekk, et cetera, et cetera.
Donte du lay, yow da nga koy expliquer rek noonu noonu.
Voilà. Bon, léegi man li ma gis mooy ne ñooñu dañoo ndóola ndóola ndóol ba kenn xamul fu mu yem. Mais région yi ñu jógee, ndóola nga fa. Sénégal soo ko seetee fi mu nekk nii, ah, ndóol am na fi doole torop. Mën nañoo wax ne peut-être même plus de 80 % de la population ci ay jafe-jafe lañ nekk, ay coono lañ nekk, coono yu metti ci famille yépp nag. Ñi ngeen gis foofu dañuy fàqeeku ci benn famille, du famille bi yëpp ay ànd dem dugg ci place yu mel noonu. Mais kenn wala ñaar ñoo jógee ci benn famille dem réer foofu complètement, parce que foofu soo fa nekkee nekkatoo fenn. Da nga dem foofu pour làqu, pour réer.
Say mbokk, say àndi jàmm, ñoo ñëpp kenn dootu la gis. Nga nekk fa ci sa affaire bopp di def lu la neex. Bon, te soo
Mais loolu, est-ce que du choix ci wàllu rek bëgg a nekk bu yu?
Déedéet, du choix, déedéet. Buñ ko jàppee noonu.
Non, c'est une question.
Waaw, da c'est une question gars, mais ce n'est pas un choix. Mënoon na nit ki mënoon na def leneen. Bi mu nekkee xale, xëy na dalal nañ ko école. Bon, suñ ko dalalee école, normalement war nañoo topp évolution ba njàng mi yegg CM1, CM2, mu dem collège, dem lycée, xëy na sax mu dem ba université ou formation professionnelle. Yooyu yëpp normalement moo doon yoon bu baax bi. Mais ci diggante bi, xëy na bon, am na lu xew ci famille bi wala lu xew ci entourage. Toujours est-il que daal dévié na.
Donc yow da nga gis ne am na lu wala ñu nekk responsable situation yu ni mel.
Parce que xale xale la. Xale dañ créer ay conditions yoo xam ne mënu si dund normalement. Njàngam yàqu, yoon wi waroon jël bi mu espéré woon, xëy na moom si boppam yoon boobu yëpp jaxasoo. Mu dugg nag si ñaay gi. Loolu mooy faral di dal xale.
Lu mën a kar mbir mi nag, état bi li ko ci war ak ñun waajur yi ak ñeneen ak ñeneen.
Ah, état bi li ko ci war. Ah, man ni ma ko gisee d'abord, mooy état bi nekk état boo xam ne ñun sénégalais ñoo ko moom, ñun lay toppatoo suñuy soxla, suñuy besoin. Réew mi, économie bi yëpp ñun ñoo ko moom. Xale yi très tôt ñi former leen pour ñi liggéey ci biir économie boobu, am ay emploi. Suñu amee emploi, danañ mën a am salaire, am ci fu ñu dëkk, am lépp daal lu normal. Dégg nga? Bon, loolu day tax nit ki yëg ne ci état bi la bokk. Fii la bokk. Loolu mooy fondé sentiment patriotique, yow ci nga bokk. Mais soo demee, parce que ñi nekk foofu bokkuñ Sénégal de. Mais parce que amuñu sentiment ne état bi ñoom ci la ñu bokk. Donc soo ko seetee bu baax, mais loo rek la mën a doon. Donc état bi
Il faut ñu liggéey pour réinsérer, dugalaat ci penc.
Voilà, donc état bi déjà mu nekk ci loxo ñoo xam ne véritablement ay patriotes la ñu. Seen itte premier mooy Sénégal ak sénégalais yi. Benn taxawal une économie boo xam ne ci loxo sénégalais yi lay nekk. Su boobaa ñi ngi wax fi mu nekk ni xaw ma ay élection locale ak yooyu, mais maire yi ci seen bopp, le fait que mu am ay entreprise yu nekk dans le territoire communal dina tax maire yi di am ay ressources pour mën a tabax, defar école yi, defar dispensaires yi, defar mbedd yi, et cetera, et cetera. Su boobaa maire yi dinañ am doole bu doy pour mën a liggéey véritablement li ñu war a def. Loolu yëpp day joxe sentiment patriotique, sentiment boo xam ne yow ci nga bokk. Bon, du fekkee rek moo ma ci boole comme ni ko waa si doon wax. Mais véritablement ci nga bokk.
Mais ñu bañ a fàtte aussi ñi ci boole nag fulla ak fayda ak jom joo xam ni. Même buñ ci bokk boolewul, buñ leen ci boolewul au départ ndaxu ñàkk. Tey jii gis nañ ni réew mi daanaka ñi ko jiite tey ay doomi baadoolo lañ woon démb. Ñun ñëpp ñi ku ne fa nga toog.
Waaw, doomu baadoolo taxul.
Donc ces jeunes là aussi, fulla ak fayda leen ci génne, du rek daal di verser dans le désespoir, daal di dugg ci wàllu lang ci caay-caay.
Xam nga yow yaa wax désespoir. Ñooñu dañoo désespéré. Désespoir moo leen yóbbu fi ñu nekk tey.
Dëgg la.
Mën nga nekk doomu baadoolo, mais minimum bi ci sa entourage, soit say waajur, soit benn mbokk toppatoo sa njàng, di la surveiller, di la toppatoo te nga mën a réussir. Mais am na ñoo xam ne am loolu yëpp amuñu ko. Mu nekk de véritable desperados.
Très bien.
Loolu la ñuy wax desperados.
Donc état bi daal, ci gàttal, il faut mu jëlaat ay doomam yëpp.
Ah, absolument. Gis nga situation boobu ma la wax. Nga xam ne liggéey am na, njàng am na, et cetera. Mooy may ñëpp seen xel dal pour ñi mën a nekk ci leneen ak bañ a xalaat ay affaire dugg ci ñaay yeeg yooyu, di def affaire banditisme ak yooyu ak yooyu. Loolu c'est pas un bon choix. Ku ko choisir itam da nga désespéré, moo tax nga dugg ci parce que gisoo beneen possibilité.
Très bien.
Loolu la.
Dëgg la.
Bon.
Donc il faut ñu gën a dekkil yaakaar, bu ko defee absorber ce nombre de jeunes désœuvrés.
Absolument. Foog yaakaar am. Su yaakaar amulee rek, vraiment nit ñi dañuy jaaxle complètement. Même borom kër yi fi nekk nii dañoo jaaxle.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, yaa ngi doon wax léegi affaire ñi sant Jaw ak ñëw ñëw ñooñu.
Waa Kayaar yi.
Waaw, mais gis nga même jën sax tey pour am ko jafe na.
Dëgg la.
Yàpp yi ñu ngi koy, ñëpp a ngi jooy affaire yàpp ak ay ganaar ak yooyu. Bon, mais kon nga xam ne kon vraiment Sénégal fi ñu nekk nii métti na torop torop torop.
Dëgg la.
Méttit yooyu nag moo fi war a deñ.
Ñu fexe ba nit ñi goor ci dara d'abord.
Waaw, xëy na du deñ à 100 %. Kenn xalaatu ko, mais war nañoo mën a au moins créer condition yoo xam ne waajur yi danañ mën a toppatoo seen njaboot. Fi ñu bëgg a jëmale seen njaboot ci njàng, liggéey, diine, comportement bu baax. Loolu yëpp ñi mën ko, ñi am condition yooyu pour société bi mën a avancer positivement.
ñu tal ko Dëgg la, am na solo. Jërëjëf, jërëjëf monsieur Ousmane Ndiaye. Ñu ngi lay sant bu baax. Psychosociologue la, doon jàngat rek penc mi ak ni mu tëddee ak daanaka ci gàttal ñàkkum yaakaar gi nga xamante ni moo am njeexite fu ne nag, ci borom kër yi sa ngéem, ci ñi nga xamante ni daanaka dañuy daw léegi sax responsabilité, ba gune itam di mujj tàbbi ci loxo yenn yi. Loolu lépp li ko waral ak ñàkk ci la. Kon ñu fexe aussi ak jubbanti ci fànn woowu ba dekkil yaakaar ba ñi nga xamante ni ñooy gor yi goor ci dara, n'est-ce pas? Noonu la ko wolof di waxee, gor day goor ci dara, Ablaye. Waaye ma fàttali rek sama rakk yi ne loolu moom bu mu tax kenn, waaw, désespoir, da ngay xeex ak moom di am yaakaar. Tant qu'il y a vie, y a espoir. Borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, waaw, parce que boo agressé bu la ñoom commandant Mbengue ne nit jàpp, xam nga fan lay jàllale, nga perdre ay ati at. Après boo génnee ci kaso bi màgget, sa jeunesse romb la. Yooyu yëpp lu mat a moytu la. Wax dëgg Yàlla, mairie yi tamit ñu bàyyi xel gox yi, di ko éclairer ak di wàcc ci terrain bi, ah, n'est-ce pas, di xool li xew seen gox goxaan yi. Nit ñi it kenn rawu leen, koo dëkkal nga jéem a xam mooy kan. Ablaye, ñu baalati ma. 9h02 sur la RFM. 88 628 14 14, ñu waxtaanee wàllu insécurité Ndakaaru rawatina ak gox yeneen i Sénégal, agressé ak yeneen. Ablaye, j'espère que ce type boobu àndook ndaw yi agressé. Ndaw yi ngay waxal mooy ñi di xar seen tànk tubéy, di yëngu guddeeg bëccëg ca mun noo gisam xëy ak yi gët. Yàlla na leen ko Yàlla may ñi ëpp ci ñoom. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Hadji Assane, man la Xaadim Sall.
Ah, sëñ Xaadim, bisimilah.
Ñu ngi leen ziar bu baax.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Sall.
Alaaji Assane. Fi ngeen di waxtaane nag tey, da ngeen maa xaw a laal tuuti. Ndax ku nekk xam na ni foofu yàgg naa fa.
Oui, ancienne piste bi.
Waaw, def naa fa lu mat 20 ans, ñi ma xam ñëpp. Foofu lañ ma xamee. Bon, may rafetlu nag taxawaayu gendarmerie. Ndax wax dëgg Yàlla def nañ fa liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Boo xam ne nii ñun ñi fa nekk sax soxla woon nañu lu mel noonu. Waaye nag ma dugg tuuti rek ci waxtaan wi. Ñu bañ a tamit jaawale ne dafa am nit ñu baax ñu nekk foofu. Ñoo xam ne nii tamit ay milliers de personnes lañ ñu fa yor ay Xale jàngal leen métier, former leen ba ñenn ñi beru. Presque Dakar foo fi gis am mécanicien. Presque foofu lañ la formé. Ñuy daan seen doole di wàcc di ñibbi, dëkk ci biir Sénégal gépp nag.
Dëgg la.
Kon loolu tamit nañ ko bàyyi waale xel te bañ a xool rek maanaam kii bi.
Dëgg la.
Aspect maanaam.
Maanaam ñi yàq rek, xam nga booy xeex délinquance, ràññeetle moom dana ci am. Xam nga ñooñu yor seen atelier di jàngale ak faji soxla, ñooñu taxu ñuy wax, ñooñu dañuy defar penc.
Voilà, justement. Non, voilà, pour ñuy bañ a jaawale rek.
Dëgg la.
Foofu noonu. Élection bu jotee.
Oui.
Amul parti politique bu fa dul dugg def fa meeting ci biir foofu. Di def ay campagne ak yu mel noonu, te daan nañ gis yu mel noonu te waxuñu ci dara.
Oui.
Ma bëgg kon ñoom, comme ñoom ñoo ñu jiite, ñuy bàyyi waale xel ci lu mel noonu.
Ok.
Ndax askan wi boo leen fi nekkalee, bul xool rek yow sa intérêt, maanaam ñi lay voteel ak yooyu, ba soo gisee dëgg gi tamit doo ko wax.
Dëgg la.
Bon, yooyu yëpp daf ci am foofu, dafa laaj waxtaan bu xóot boo xam ne nii. Ñu ràññet la daal ndax.
Am na solo.
Sori ci détail.
Jërëjëf Khadim, waaw.
Ni mu demee la moo tax, voilà.
Dëgg la, dëgg la, mais ñu ngi lay sant vraiment, am na solo. Am na solo ak ràññeetle, ndax ni mu ko waxee, ñi daan seen doole ca wet ya. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji.
Alaaji Assane Gueye.
Ñu ngi ziar ka.
Vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Di rafetlu taxawaay groupe Futurs Médias.
Merci beaucoup.
Ak ñoom Ablaye Diop. Assane.
Waaw.
Sécurité de moo ëpp lépp. Damay wax en tant que observateur oui national, Assane. Parce que Assane, ñun dañu yor ay jur. Di ko indi fii.
Oui.
Kenn weddewul am na sécurité am, kon nañ ko gën a yokkal. Force de l'ordre bi, Assane, nañ leen jox cër ba ma teg. Dégg nga?
Oui.
Parce que Assane, fii rek laa gis, Assane. Man dem naa fépp ci àdduna bi. Assane, li ñuy gën a foobee tubaab yi, loolu la ñu gën a Loolu la ñu gën a fonk, Assane.
fonk.
Mooy sécurité ak santé, Assane.
Dëgg la.
Gis nga Assane, tubaab mën na fowee si lu ne. Kon affaire sécurité ak santé.
Dëgg la.
Fooy wax, Assane.
Dëgg la.
Te aussi Assane, ñun dañu nekk ay responsable, nekk ci élevage bi. Yor ay jur di ko indi. Te Sénégalais dañ koy soxla.
Oui.
Te gis nga li xew yeneen dëkk ku mel na Mali. Te jàpp naa dama am ragal sax est-ce que jafe-jafe du si am diggante si loolu. Te vraiment nañu force de l'ordre yi nga xam ne dañuy nekk ay cas yi nekk Hélice Mbao ak yeneen cas yi. Nañ leen di jox ay moyens yu doy, ay budget yu doy.
Dëgg Am na solo, Alaaji.
ñoom ñu sécurité réew yi. Torop Assane, de aussi Assane. Vraiment maa ngi sant ministère de élevage, liggéey bu muy def, dem nemmeeku éleveurs yi. Responsable yi, di diisoo ak ñoom, Assane.
Moom xanaa yëgul kilo ndawal gi ñu yóbbu ba 4000 xaw ma lu tegal.
Non, dafa gën a, non, mu ngi wàcc, moom mu ngi waxtaan ak éleveurs yëpp, ñu ngi négocier. Parce que moom vraiment li ma ko gisee, Assane. Vraiment kii buñ ko ja.
Lu taxoon muy yokku, lan fan la tension bi jógee, lan moo tax naga manqué wala?
Non, xam nga prix yi day varié. Day yéeg di wàcc, xam nga ay na ay na ta nawet nii ni bu jëgsee. Doo gis jën. Xam nga léegi nag ay saar ñoom Ablaye Diop dañuy bëgg a seeral yàpp bi. Léegi nag moom vraiment taxawaay bi ma gis moom mu tax.
Mais est-ce que jaadu na par rapport ak liñ koy jëndeeg lañ cee am? Parce que nag jaay neex na lool, waaye xanaa ku ne ku sañoon la nga yóbbu sa kër mu doon lu dagan. Est-ce que jaadu na yokk bi 4000 francs wala jaadu na wala jaaduwul?
Non, gars yi ñooy monté, ay saar ñu Ablaye Diop ñooy monté rek. Kon yëggul woon foofu.
Ok.
Ay côté 3000.
3000.
Ay côté 2500.
D'accord.
De maa ngi conseil sama yeneen mbokk éleveurs yi. Xam nga affaire Assane, affaire njaay ak njënd. Affaire business la.
Ok.
De affaire privée la, Assane. Du affaire li nga xam ne vraiment di nga si mën a def intervention. Li nga mën mooy ñaan leen rek jur yi, xam naa ne affaire bi du yàgg, moom ministère bi li mu gis moom mu taxawee ko. Ci kattan sunu borom.
Mu waxtaan ak ñoom rek, waaw.
Waaw, muy waxtaan ak moom, loolu mooy taxawaay kilifa.
Très bien, dëgg la.
Loolu mooy taxawaay responsable, Assane.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Alaaji.
Di la gërëm, di la gërëm, di la sant nag.
Merci Ka, merci. Mu waxtaan ak ñoom, ñu wax ko lan mooy jafe-jafe bi, bu dee ci wàllu aliment bétail bi, jàppale et cetera.
Fexe ba daal régulation am ci. Xam naa tey ñoom Hadj Ndiaga Seck daaj ma summi. Asalaamaaleykum. Mais ñoom laa koy laajal rek, njëgu ndawal gi ñuy jooy fu ne. Vraiment, lu tax mu dem ba yow ba mu dee 2000 et quelque sax, lay ndawal 4000 nag moom kilo bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw.
Honorable député la Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari.
Ñang, ñu ngi ziar bu baax, ñang.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Alaaji Mor.
Mbaa yaa ngi ak titre député ak avantage yi ba léegi wala gars yi nangu?
Maa ngi moom ba léegi, maa ngi moom ba léegi dëgg.
Jërëjëf, ñang.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan réew mi suñu borom tabaaraka wa taala mi yore jàmm te dara la ko doyul, Assane.
Amiin yaa.
Yàlla dolli ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci biir réew mi.
Amiin.
Yéen ñi nekk Ndakaar de, war ngeen a sant Yàlla bu baax par rapport ñu nekk fii. Àll bi day mënatoo fa yar xar, du ganaar, du dara. Waaw.
Ndax sàcc si
moom jafe-jafe yi ñuy dund ba ngay egg Daara Jolof. Ñun daal, Assane, administration war nañu xoolaat daal.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal maa ngi ñaan chef de l'État, son excellence président tous les Sénégalais, mu ñëw xoolaat région de Louga bii. Parce que ñun, Assane, ci coono rek la ñu nekk de, boo ko yëgee boo ko yëgul, seen correspondant bi nekk fi, Paul xam naan Puy. Waxal ak moom mu jël caméra bi dëpp ko ci suuf fi mu toll. Ñun yoon wi ba ma doon wax nii, loolu moo indi jafe-jafe yi ci àll bi.
Dëgg la.
Mënoon santé gi dafa manqué ci dëkk bi. Xam nga poste de santé boo xam ne amul sage-femme d'État, amul dara. Loolu c'est insécurité mënu ko passé.
Dëgg la, dëgg la.
Pharmacie amul ci dëkk bi. Koo wax demal nga jaay foofu, mu ne foofu dafa tàng parce que climat bi nangam nangam. Ba tey li ñuy jënd boo ko fa defee lu bari day yàqu, ndax li ngay maanaam daal dañuy installé ba pare duñ ci am bénéfice.
Doy na war.
Loolu moo indi jafe-jafe. Moo tax nun daal ci àll bi nii, Assane, munoo yar xar, munoo yar bëy, dara dara dara. Te béykat bu ne ci àll bi te munul yar xar, munul yar bëy.
Ah oui.
Nga yor war a bokk ci élevage. Am na léegi wax kilo yàpp 2000 francs la, xam naa ko gëj a lekk kenn xamul kañ wala dafa solidarité. Kilo yàpp 2000 francs amatul fenn, Assane.
Non, ay 3000 la wax ak yooyu.
Voilà, même 3000 sax amul. 3000 moment bii nii. Bu dee yàpp nag la dina jar 3000 ba 3200. Ba 3500 bu ko yàpp nag jëlul. Bu dee yàpp xar moom boo amul 4000 francs doo ko am. Kon kay wàññeekuwul. Nañu xoolaat li ñuy wax nii, ministre bi élevage bi fii dañ fi ñëwee temps Senghor, élevage bi fii lañ njëkk a indi ji bitim réew, ñu élevé nag yi fii ak soow mi ak meew mi. Même affaire boo ñëwee fii ne soow mi nga xam ne moom lañ defoon usine bi newoon fii. Pour suñu mbokk alpulaar seen soow mi bañ a yàqu. Mais war nga wax sa correspondant bi nekk fii, usine bi doxatul. Usine boo doxatul, dañ ko defoon uniquement pour consommer soow mi, pour que kuy mën a yor soow ci àll bi nga indi ko ñuy def ko ci usine bi. Mën ko defar ba mu baax, mën ko jaayee bitim réew. Mais usine baa Doxul, deful dara.
Jërëjëf. Doy na waar. Jërëjëf ñang, loolu moom xam naa ni kon ay assise la laaj de diwaan yooyu. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm bu baax, sëñ ñang. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
El Hadj Assane.
Waaw.
Serigne Mbacke Ndiaye.
Ñu ngi ziar bu baax, Ndiaye.
Na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
Waaw, man de tey El Hadj da nga aborder question mu am solo. Muy sécurité bi. Li ci colonel bi waxee, damay profiter féliciter la gendarmerie, la police ci liggéey bu rafet bi ñuy def.
Dëgg la.
Li ma xaw a jaaxal rek mooy li mu mel ni ñoom dañuy soog a yëg loolu. Te loolu Sénégal yëpp xamoon nañ ne loolu am na diggante foofu ba bëggee egg si aéroport bi ñu dëkk ñun. C'est la même situation. Dégg naa sax ci ñoom Ndoye Bane am na benn émission bu ñuy def. Quartier boo nga xam ne tur wi sax dañuy jéggalu ni ñu koy waxee, mooy quartier imbécile. Bu nekk fële ci booru autoroute. Lu mel noonu ne fa. Man nag ñeenti ministre de l'Intérieur du fi jaar. Ku ci ne toog na ma ak yow, wax ak yow, def la proposition, wax naa ko ci rajo ak ci télévision. Am réew lu ñu baax baax, lu ñu am am ay accord au niveau de la CEDEAO. Mbale ci sa wewu tànk. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Kenn mënul nangu koñ boo dugg da ngay gis immeuble R+10, ña fa dëkk kenn du leen xam, du ñu génn bëccëg sax, bëccëg sax du ñu génn, guddi la ñuy génn. Moo tax dama mës a proposer ni na état bi jël responsabilité am. Ku luye nit, donte boutique la wala pantre, na nga jël carte d'identité am wala passeport am, signeel ko contrat. Contrat boobu nañ ko jox police, nañ ko jox gendarmerie, ñu xam ni immeuble bii kat diw ak diw ak diw fi dëkk. Force de sécurité di am possibilité di fa def ay descente, di xam lu fa xew. Deuxièmement, semaine bële passé ñun def nañ ci conférence de presse boo xam du affaire politique. Ñu wax ci ni les anciens hommes de tenue, muy police ak gendarmerie, bëgg laajuñu lu dul ku leen utiliser. Na police ak gendarmerie nekk en contact ak ñoom, di leen liggéeyloo. Ku nekk zone ba nga nekk, lu fa nekk ci wàllu insécurité yi, lu la jaaxal wala lu police bëgg xam, boo jaaree ci ñoom di nga ko xam. Population bi également joué ci seen rôle ci loolu.
Je pense que bokk na ci ay mesures yoo nga xam ni war nañ ko mën a jël pour delloosiwaat sécurité bi dans nos quartiers. Loolu responsabilité état bi la. Suñu ko deful, coow lu mu bëri bëri bëri, ci insécurité bii la ñuy dëkk. Am na it loo souligner, c'est important, mooy le suivi dans les opérations. Mën nga ñëw rek tey ñu dóor benn affaire, presse bi wax ko, ñu ah baax na, baax na, baax na, ëllëg ki si biir ña fa nekkan delluwaat fa ñu nekk. Loolu tamit amul njariñ. Je pense que yooyu daal ci gàttal, moom laa jàpp ni war na mën a indi contribution. Nañu identifier nit ñi nekk ci dëkk bi ñan la. Waxuñu ne nañu leen génne. Mais nag ku def lu dul noonu ñu génne la.
Ah oui.
Parce que même da ngay gis un Sénégalais ñu condamné ko tribunal par exemple, interdire ko de séjour dans la capitale, te ci réew mi la dëkk. Fekk ni ki dëkk ci réew mi lañ ko mën a def, waxuma la ki nga xam ne dëkkul ci réew mi. Donc loolu vraiment responsabilité état bi la. Bu ñu ko seetaanee, musiba lay jur ci réew mi.
Dëgg la.
Maa ngi lay jégalu vraiment.
Jërëjëfati Ndiaye ci contribution bi, am na solo. État bi kon war na ci gën a baxel, askan wi également ci wàllu suufe wu mu féete, waaye état ca gën a ëppale ndax mu féete ca kaw. Kon moom la yenn grande mesure, yenn grande décision yi war ci wàllu woowu, ndax ni nu koy waxee, insécurité bi bari na, njaboot yi mu ciy dugal ci wàllu tiis ak naqar, fan wu ne rey nañ diw, gaañ nañu diw. Ablaye, n'est-ce pas? C'est un peu compliqué. Ñu jël auditeur bu mujj di jéggalu ñeneen ñi ci ginnaaw. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Assane.
Waaw, kooku?
Alaaji Samba Diaw.
Ah, Jaw Jaw Jaw.
Masalikul Jinaan, neen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw, xam naa di féliciter une fois de plus la gendarmerie. Waaw, ci action bi ñu mujj def nii, action boobu nag, xam naa ne c'est une action de tous les jours. Daanaka ñoom ci leen dëkk. Waaye boo seetee, boo gisee nin ko médiatiser. Dañoo bëgg rek ñu jàppale leen ci, dimbali leen ci. Sotle leen ci sécurité. Sécurité, il faut ñu sotle ci ni ki koy def. Jàppale ko ci.
Dëgg la.
Ndax gis nga ne tudd na waa famille pour ñu jël ci xale yooyu doo kii, donc y a un tout. Y a un tout. Donc population bi, muy man, muy ñëpp, muy yow, muy keneen, ñoo war a jël problème de sécurité, téye ko, bañ ko foyee. Sécurité dafa am importance ci réew.
Dëgg la.
Dans tous ses aspects, dans tous ses domaines. Boo ci yëkkati rek, mën nga caa fanaan, mën nga caa yendu.
Dëgg la.
Kon ñun population bi nañuy dénoncer, nañuy na, c'est-à-dire nañuy signaler aux forces ne leen fii kat nangam nangam. Les quartiers flottants là aussi nag, ñu jële ko fa pendant presque des années, des années, ñu téye ko fa, ku ñëw entretenir ko politiquement ba nga dem kii. Loolu moo normal ci biir mbirum réew. Moo normal.
Loolu la de.
Il faut dégarnir les garages là qui sont là-bas. Au moins def ko des garages modernes, parce que ñoom tamit war nañoo dund. Yooyu yëpp ñu toog xool seetaan ko. Mais un quartier flottant dans Dakar, c'est impossible. Waaw, ak feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Les droits de l'homme là aussi tamit nañ góorgóorlu tamit. Lii action bu mel nii waroon nañ ko accompagner, dem di def des missions préventives. C'est-à-dire di dem ci télé yi, di dem ci nangam yi. Buñ bàyyi rek ba dara am, ñu war doom am, ñu daal di daw ci rajo ne war kii wër ko rey, nan def enquête. War nañ leen dégg fii nag la leen waroon a dégg, ñoom ñëpp ñu génn. Accompagner les forces, accompagner ñëpp, ñu jéem a liggéey. Loolu rek laa doon wax. Di siyaar ñëpp, di balu àq ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, baal nañ la nga baal ñu. Jaw, ñu ngi lay gërëm, El Hadji Samba Diaw, gërëm ñëpp ñu nu àndaloon ci waxtaan wi ak RFM, Abdoulaye Diop naka noonu ci wàllu technique bi, Yacine Pouye ci wàllu digital gi, réalisation Hadj Ndiogou Diène, Barthélémy Ngom. Ñu yendoo ak jàmm.